بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lii mooy liggéeyu yeesalaat barabu jullikaay it bi nekk ci Touba ci pénc mi, muy liggéey boo xam ne mi ngi wéy di dox bu baax. Bi ñu ko tàmbalee ak léegi mooy bi koor gi amee fan yu néew rek, waaye dox na tey ji ay jéego yoo xam ne képp ku fa ñëw di nga ko gisal sa bopp. Ku ko wër ci wet gu nekk, muy ci biir ak ci biti, daanaka mënees naa wax ni raase na fi mu toll. Ku fa dikk nag di nga fekk sànce bi di yëngu bu baax ci njiital Sëriñ Mouhamadou Mourtala Mbacke Ibnu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ne moom la Sëriñ Saliou Mbacke tegoon liggéey boobu ci loxoom, te Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba tey wéere ndigal loolu. Suba gu xëyee dafay dikk féete fa di ko taxawul boppam, ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko ciy jàppale.
Ñu ngi nuyu ñëpp, bokki jullit yëpp, bokki taalibe yi, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen sant. Liggéey bi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax ndigal la loo xam ne ci Seex Saliou Mbacké la jóge woon. Ci mujj gi mu fi mujj laa fa dem ànd ak Alaaj Buso mi di ko tàggu war a dem Abidjan, mu ne ma baa da nga julli si Tabaski? Ma ne ko waaw. Mu ne ma boo julli see ma wax la ni ma bëgg liggéey bi, buñ jullee ba noppi nga tàmbali ko. Yàlla dogal bis buñ jullee ba bis ba des ma ànd fa ak moom, bis boobu la Yàlla dogal lam dogal ci moom. Toog nañ fi biir sax door a gisante ak Alaaji. Am na daayira bu fi jógee Abidjan ñoom ñu di ko yóbbu ci Alaaji, fekk Alaaji yëgoon na loolu, mu ne ma wéyal naa ko. Ñu daal di toj li fi newoon, nekk nag ci wàccaaya. Ñu ngi ko tàmbali ci njëlbeenu koor gi, am nañ une semaine ci koor gi door ko tàmbali fondation bi. Bi ñuy julli korite booba fii dañ ko sëkk rek, diggante bi ñu jullee korite ak léegi nag la fii mu yegg si, fi la yegg si. Sëñ Saliou waxoon ni liggéey bi sëñ Blaata ko liggéeyam, moom moo amoon yéene liggéeyal ko boppam ba mel na mu ko bëggee. Ñu bari laaj nañ ko ko, xam naa sëñ Blaat daal la bëggoon yéene mat fi ab sembam la woon. Loolu moo ñu jot ci liggéey bi. Ñuy ñaan nag Sëñ Tuubaa mën ñoo dimbali ba moom moo xam fa mu bëggoon liggéey bi àgg fa, ñu mën ko fa àggale.
Nii mu ko waxee rek noonu la ci nekkee, dontale nag moom Serigne Mourtala sasul kenn dara ci liggéey bi, ubbil na bunt bi mboolem taalibe bu yaakaar Serigne Touba te bëgg cee def aw ñaqam mu mën a tàbbi ci biir. Looloo waral muy jottali ak cant ci taalibe yi nga xamante ni fu mu toll ak liggéey bi ñi ngi koy ànd ak moom, moo xam ci matériel wala ci simon wala ci addiye, ci gépp fànn goo xam ne liggéey bi aajo woon na ko. Liggéey bi nag li nga xam ne moo ci yéeneem mooy mu dëppook jamono, dëppook dëkk bi, méngoo lool itam ak li nga xam ni moo ko wër, muy pénc mi ak jumaa ji ak mboolem yeesal yi nga xam ne ñi ngi ko ciy def.
Waaw, barki dem def nañ ko mu nekk sax, ndax am na ñu ma dégg ñu ne ñu ngi ciy laaj wala ñu ngi ciy wax, waaye man sasuma ci kenn dara. Luñ ci waay joxe ñu defal la ko ci, waaye nag bu ñu sañoon ku ciy joxe da nga ñëw ba fekk fii ci liggéey bi, moom wóor na li ngay joxe tegu na ci ki yore liggéey bi. Bu dee ciment baax na, bu dee matériel baax na, bu dee xaalis booy joxe it boo ma fekkul Alaaj Buso mi moo fi ne, boo ko tegee ci loxoom dana ci jot. Boo man daal wala nga seet ko nga doyloo nga teg ko ci loxoom mu indi la ko fi, waaye amul ku muy yabal daal muy wër wala muy laaj. Di ci soññ nag taalibe yi rek, ndax suñu yëf la, ñun ñëpp ñoo ko seq. Bu dul jàkka la, lislaam la, moo ko moom. Jullit bu ne war na cee def alalam, rawatina nag ñun taalibe yi nga xamante ni ñoo yaakaar Sëñ Tuubaa. Te ci jàkka nag yaakaar naa yombatul ci jàkka yi, jàkka joo xam ne penku Tuubaa jumaa ji la, Sëñ Tuubaa rëddoon ko daan fi jullee. Sëñ Ceerno Gelongal ñëw na, nee na ma fii Sëñ Tuubaa, Sëñ Mbàkke Kajoor ñëw na fi ganasi ko, mu génn fee mu dëkkoon di Tuubaa, fee mu tëdd ne néegam la woon. Nee na juróom benn weer sëñ bi nekk na ko yoo xamante ni Sëñ Tuubaa mooy nodd fii ci jàkka ji, bu Sëñ Mbàkke Ibra ñëwee mu liqaamal ko, buñ jullee ba noppi mu bingo boo ci kër gi dellusiwaat fii Sëñ Abdu Lahat tëdd, nekkoon daara ji di nekk Sëñ Mandumbe. Sëñ bi am na fi juróom benn weer. Boo loola jàllee njabootu Sëñ Tuubaa gépp dañ fi daan jullee it. Alaaj Baare it wax na ni fii lañ njëkkoon a natt jumaa ji, Ndax jàkkee sëñ Tuubaa la woon, te maam Thierno la sëñ Tuubaa yebaloon mu jóge Njaareem ñëw fi natt si jumaa ji. Bi mu ñëwee natt fii, ba mu demee sëñ Tuubaa daf ne ko dellul nga taxaw ci kanub saw ba natt fa nangami jéegu wuti saw, te woo sëñ Mbàkke bu sa ngeen natt foofu mooy jumaa ji, ndax xam na xibla. Kon yi ci daje daal bari na, ay bàtti na ngi ci wen gi nga xam ne sëñ bi daa fi la daan wéeru di bind it baa muy waxtaan ak taalibe yi, biñ ko gasee gis nañ fi reen ya ak dàtt ba yëpp. Kon daal firnde yi war cee jëf sa alal daal bari na. Man nag la ma ci njëkk xalaat mooy murit yëpp fii la ñuy jaar dugg ci biir armeel yi. Kon nag ku sañoon boo fi jaar sa alal dana fekk sa ñaq dem ci ba boo ëllëgee nga mën a am loo sukkandiku. Liggéey bi Sëñ Tuubaa nag du jeex, waaye nag liggéey yi wuute bari na.
Kon nag nii la liggéey bi doxee, muy barabu barkeelu boo xamante ni ñu ngi ko fi liggéeyoon ci jamonoy Serigne Abdou Lahad Mbacké, te njabootu Serigne Touba gu tedd gi daan fi taxaw di fi jullee. Barab boobu tey Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba noonu la ko wéyalee, ñu wéy di ko barkeeloo. Ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba mu àgg ak jàmm te mu fekkee ko, te mbooleem li nga xamante ni moom lañ ci bëggal ñu taseeg moom ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.